Réew mi kalaame leen, borom nguur ga daldi leen woo. Sidi Barhama xaari jan ko naan yow mu dar, yow ana gëlëmal góor googu lu la wane jur gi day soox. Seydi Barhama mu daran ko naan ñettu tànk yu muy jam si biir suuf si mooma wane jur gi day soox. Seydi Barhama xaari jan ko naan yow anmaar, yow ana gëlëmal góor googu lu la wan na benn bët la. Seydi Barhama anmaaran ko naan benn booru yoon mum doon lekkee mooma wan ne benn bët la. Seydi Barhama xaari jan ko naan yow rabbi, yow ana gëlëmal góor googu lu la wan ne gen ba daa doog. Seydi Barhama rabbi yan ko naan neefere yu muy xalab si benn booru yoon wi mooma wan ne gen ba daa doog. Seydi Barhama xaari jan ko naan yow Ilias, yow ana gëlëmal góor googu lu la wan ne dafa rëccoon. Seydi Barhama Ilias ko naan benn booru yoon moom doon lekkee benn balaa ñaar mu waaxu kilomètre. Sidi Barhama looloo ma jës bu haat te moo ma jox xaal moo ma wan ne dafa rëccoon. Sidi Barhama buur baa ko naan yile gaa yi dañ la borom kasfu waaye gisuñu sa gilem gi. Sidi Barhama buur ba dal leen woo, ray leen gàtt, servi leen naan, dal di mbur jëndi mburu jox leen. Seydi Barhama buur ba dal leen woo, ray leen gàtt, servi leen naan, dal di jëndi mburu jox leen. Sidi Barhama gaay lekk ba pare boo góor ga di ko jaaramaal naan ko jëriñeen jëf, gan gi neex na. Sidi Barhama mu daran ko naan gan gi de neex ne waaye gàtt bu ñu rayal dafa namp meewu kalbu. Sidi Barhama rabbi yan ko naan gan gi de neex na waaye mburu mu ñu servi ku ko doon travailler laabul. Sidi Barhama rabbi yan ko naan gan gi de neex na waaye ndox mu ñu servi dafa sabab loo si armel. Sidi Barhama buur ba daldi waxu dem si borom gàtt ba daan ko gaawal wax ma sa gàtt gi ni mu demee. Sidi Barhama borom gàtt ba ko naan man nag sama gàtt bi dafa teel a baayu, ma jël ko jaabal ko si kalbu. Sidi Barhama buur ba daldi waxu dem si borom naan bo naan ko gaawal wax ma sa naan gi nu mu demee. Sidi Barhama borom naan ba ko naan man nag reyee bu saxoon si sama armée la baay ba si laa jëlee googule naan. Sidi Barhama buur ba daldi waaxu dem si borom mburu ma naan ko gaawal wax ma sa mburu mi nu mu demee. Sidi Barhama borom mburu man ko naan bii nag ba ma koy liggéey boobu maag sa tiis maa ngay séentu gan ci xaybu. Sidi Barhama buur baa ngi leen naan jug leen ngeen miraasi seen baay yéenay jëmoo xel mu baatin. Sidi